Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet, yow mi safoo seetaan seen bi tudd Alquran TV, ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaara, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko ñaanal sunu bopp. Seen émission bi ñu tuddee Néegu Sëy, ñu di ko amal ci seen bii di Alquran TV, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mouhamadul Bachir Dieng. Muy ñëwaat di waxtaan ak yéen ci néegub sëy. Suñu premier épisode, ñu fas yéene leeral leen naka la émission bi di demee. Émission bi ñaari tànk lay doxe. Benn bi mooy waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci néegub sëy. Ana lan mooy li koy waral? Lan mooy liy waral jafe-jafe yooyu? Fan lay bàyyi ko? Ak lan mooy ay solution? Soo ko bëggee xam, toppal seen bii di Alquran TV alxames bu jot, insha allahu taala. Ñaareelu tànk bi mooy 90 melokaan ak juróom-ñeent a ngi nii yoo xam ne bépp jigéen ju ko melokaanu sa néegub sëy, sa borom kër dana la bëgg, te mbëggeel gi saa su nekk day gën di dolleeku, du ma sa wàññeeku. Kon yow am nga sens bu rëy ngir fas yéene tànn sa borom kër bi la Yàlla booleel, ngeen dund fii ci àdduna dund gu neex, ëllëg ngeen dem yowmal qiyaam ci kanam borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm leen seenu doxalin wu rafet. Tànnal ànd ak seen bii di Alquran TV, seen émission Néegub Sëy. Tey nag ñu war a waxtaanee benn tomb ci ñaari tomb yooyu. Mbokk yi, ci 90 melokaan yooyu ak juróom-ñeent yooyu, danañ leen ci indil tey ñetti melokaan. Melokaan bu njëkk bi mooy bépp jigéen joo xam ne bëgg nga saa su nekk sa borom kër di la bëgg, te mbëggeel googu di yokk, du wàññeeku. Bàyyil xel ci tomb yi may waaj wax. Bi ci njëkk mooy na nga nekk jigéen joo xam ne dangay topp Yàlla ak yonentam ci ay ndigalam. Topp Yàlla ak yonentam ci ay ndigalam mooy di julli waxtu juróom yi, di woor weeru koor, sàmm saw yaram, di sol lu jot, waaye gàtt ab tànk tey saw làmmiñ. Bépp góor boo xam ne góoru jullit la, bëgg na lool mu am soxna su mel noonu, ndax loolu mbégteem xolam la. Rawatina nag njaboot gi leen Yàlla may, njaboot gi leen Yàlla may, xelam dana gën a dal ci ne am nañ yaay ju leen mën a taxaw, yar leen ci keppaaru lislaam. Kon jëkk boroom kër boobu dana yëg ne bokk na ci xéewal bu Yàlla xéewal mooy soxna su baax. Ñaareelu tomb bi mooy yow jigéen ji bëgg sa borom kër saa su ne mu di la bëgg, te mbëggeel gi di yokk te du wàññeeku, bokk na ca melokaan bi may waaj a wax mooy nga sàmmal sa borom kër alalam ak moomeelam. Nan nga koy sàmmal alalam? Su la joxee dépasse, na nga ca dolli lu doy, tey togg lu neex, tey togg lu neex, togg lu doy. Ndax lan? Loolu day góor gu ne bëgg na soxnaam di togg lu doy, tey togg lu neex, ndax saa su nekk muy bëgg ak njabootam. Waaye tim na nga ko sàmmal moomeelam, mooy mboole matériel boo xam ne si andi na ko ci kër gi, yow mi fi des yaay ki ko mën a sàmmal, waggaral ko ko ba mu nekk lu ñoom. Naka noonu soo waree fóot wala ngay bale ba fekk xaalisam ci poosam, nanga ko ko dencal. Mën na am bis ñëw mu am aajo lool, aajo yi nekk ci xelam mu bëgg koo faj, te fekk na man-man ba teewut. Bu boobaa la nga doon dajale nga pecc ko xéwal googu.
Bu boobaa lan lay yëg ci xolam? Mooy jigéen ju Yàlla sàmm ngi nii, jigéen ju baax a ngi nii, jigéen ju ko suturaal a ngi nii. Bu boobaa dana la bëgg te mbëggeel gi day gën di yokk, rawatina nag boo ko faree jox ko ko. Kon dana dem ba xam ne moom day ci tànneefi jigéen ñi ci la am, ndax jigéen joo xam ne day sàmmal borom këram alalam day feeñ ci melokaan yu mel noonu. Ñetteelu tomb bi, yow mi safoo ànd ak chaîne bii di Alquran TV ci émission bii di néegub sëy, bokk na ci ñetteelu tomb bi. Tomb yooyu mooy jigéen ju nekk war na sàmmal borom këram jëmmam. Sa jëmm ji danga ko war a sàmmal sa borom kër. Naka nga koy sàmmalee? Mooy bokk na ca na nga nekk ku mën a sañse, di solu, tey solu nag couleur yi nga xam ne yow dem nga ba marqué ne sa nijaay couleur yi mooy couleur yi ko frappé, nga di ko jënd su rafet, sañse, di dend ak moom, di ko bégal say kàddu, di ko bégal sa lekk, di ko bégal say naan, di ko bégal sa xar kanam. Waaye su génnee nag ba sori la lool, na nga mel ne gaynde ci yeneen góor ñi ñëpp. Góor ñi dañoo fiir, waaye lu ñuy fiir fiir fiir, bis bi ñu demee ba yëg ne seen soxna si nit ku sàmm boppam la, nit ku sangewu la, waaye nit ku wormaal borom këram la, ci aaral ko jëmmam boppam, bu boobaa lan ngay fekk? Da lay bëgg, da lay bëgg, ndax yow kat tànneef nga joo xam ne wax dëgg Yàlla faw mbëggeel ñeel la. Boo doon aaw, bul xalaat mukk ñu di la wutal wujj, duñ la ko mës a wutal. Du nekk sax ci xelum sa nijaay. Waaye boo fekkee nag fekk nga nekk am wujj ba pare, jàppal ne sa xolu nijaay moom yaa nga ca biir, kenn du la ca fekk si. Loolu ay point la yoo xam ne bépp jigéen ju nekk ci néegub sëy su tànnee insha allahu taala ànd ak melokaan yi muy wax, 90 melokaan ak juróom-ñeenti, moog nijaayam borom këram, bu soobee borom bi subhanahu wa taala dañuy dugg aljana firdaws. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di balaax ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Bul fàtte kose pour nga abonné, vidéo bu dikkati da nga ko mën a am, waaye itam nga partage ko say ami. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.